Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci UCAB TV live, di ñu déglu ci UCAB FM 103.5, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mbokk yi, tey nag ñu ngi fii ci Saly Joseph. Saly Joseph nag, bu ñu fi ñëwee, dañoo ànd ak Serigne Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtada l'infatigable. Maa ngi koy wax rek, ajjuma le 16 ñu ngi woon Tambacounda di inauguré jumaa ju mucc ayib doon bébitu Cheikh Mamadou Mourtada, góor yàlla. Waaye le 24 ñu ngi woon Pire, le 25 ñu ngi fii Saly. Nga xam ne sëriñ bi, nee naa leen, dafa xam temps, dafa xam espace, ndax moom espace boo ko jox mu def ko lycée wala centre de formation. Waaye foo ko seen muy dem, ma ngay teg xeeru juma wala xeeru école wala xeeru centre de formation wala muy ubbi juma. Foo ko seen muy dem, ma ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te sëriñ bi, ni nga koy gisee muy dem Europe, noonu nga koy gisee muy dem ci biir Sénégal. Xam ngeen Tambacounda ak Saly Joseph, yaakaar naa ne sorante na de. Xam ngeen Tambacounda ak Pire, xam ngeen ne sori na de. Te sëriñ bi dem na fi Naameen, sëriñ bi dem na fi yoonu Daaru Muxti. Cheikh, boo jógee fële, boo rombee Daaru Muxti jëm Njaañ, sëriñ bi dem na fa. Ndoyeen, Ndoyeen, gis nga, Saalum, Kajoor, Bawol. Saly Joseph nag dafa am histoire bu am solo boo xam ne daf fi am, jaaree ko ci Soxna Mame Bar. Professeur Mbow am na lum ñu ci wax tuuti, da ñàkk danañu ko ci indil ay kàddu tuuti. Waaye Soxna Mame Bar mu Sëriñ Fàllu, Soxna Mame Bar mu Sëriñ Mamor mi nga xam ne moo njëkk a teg ay tànkam fii ci dëkk bi nga xam ne li ëpp ci beneen diine la nu nekkoon. Tey jamonoy dox ba Sëriñ Mamor di fi ñëw, soxna si di Soxna Mariama Jaata, lépp ci moom la jaare. Ba tey fii këram la. Ba tey Soxna Mame Bar ñëw fi, ñu dajaloo doon benn, sos daayira Sëriñ Fàllu. Tey daayira boobu yaatu na ba Saly Joseph kenn xàmmewul catholique bi, kenn xàmmewul jullit bi. Di nga gis koo xam ne ndeyam day doon jullit, baayam doon catholique, mu doon jullit. Loolu nag liggéey bu am solo moom liggéey na ko, jaarale ko ci moom. Soxna Mariama, dañ lay jox kàddu gi rek nga nuyoo, waaye danaa la laaj tuuti nag sa taarix, yow foo bàyyee ko ak lan moo la indi fii Saly Joseph.
Man Casamance. Waaw, Casamance la dëkk. Waaw, Casamance, dëkk bi ñuy wax Ñoomun. Waaw, waaye fii liggéey moo ma fi indi. Waaw, liggéey moo ma fi indi. Dama doon liggéey, tubaab bi indi ma fi. Léegi mu jëndal ma kër Saly Joseph. Waaw, Saly Joseph.
Loolu yàgg na de.
Waaw, yàgg na.
Bi ngay ñëw fii, nu mu meloon?
Waaw, bi ma ñëwee fii moom kiiwul de. Nit yi bariwuñu noonu de. Ñi fi dëkk ñoo fi dëkkoon. Waaye xam nga léegi dafa bari ay gan. Waaw, dafa am ay gan yu fi dëkk.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Dafa am ay gan yu fi dëkk. Waaw, ñëw bi sëriñ bi fii nag mooy dama am suma xarit Bambey. Waaw, xarit bi marché la ñu xamante. Léegi ma toog, bi ma ñëwee Saly Joseph, siyaar bu jotee du ma dem siyaare ji. Waaw, léegi ma wax suma xarit bi laaba, ma ne ko man de dama bëgg di ñëw siyaare, dama bëgg siyaar bu jotee nga woo ma, ma ñëw ànd ak yow ñu dem ma siyaare. Siyaare boobu nag moo ma indi lii. Waaw, siyaar bi moo ma indi lii. Mambar moo jëkk a teg fii tànkam. Waaw, Mambar jóge fi, léegi sëriñ bi mooy ñëw ci boppam, ñëwal waa dëkk bi. Waaw, waa dëkk bi nag fonk nañu ko de. Waaw, saa bu ñu ñëwee dinañu def seen kattan yëpp, def ba mu baax. Waaw.
Nga li sëñ bi ñëw fii.
Ah.
Ma ne kontaan nga li sëriñ bi di ñëw fii.
Waaw, suma tànka moo tax sëriñ bi ñëw fi.
Macha Allah.
Waaw, tànka.
Loolu it gis nañ ne yokk na ci dëkk bi, xale yi tamit jàmbaar lañ, ñu ngi ci liggéey bi.
Xale yi jàmbaar lañu.
Waaw, xale yi jàmbaar nañu, dëkk bi yëg nañu ko. Bu ñëwee lu dañuy def seen kanta ci lu am, lu ñu am rek ñu def ko. Waaw.
Jërëjëf. Kon lay wax soxna Mambar?
Waaw, soxna Mambar moom jërëjëf, suma xarit la. Li mu bëgg moom laa bëgg, li moom suma xarit la, waaw.
Léegi da ngay yàkkamti sëñ Maam moo ñëw, moom fii rek lay dal de, moom fii rek.
Waaw, léegi fi bu nekk nii, dama bëgg a Mambar ci boppam ñëwal jigéen yi. Waaw, dafa war a ñëw jigéen yi. Waaw, dafa ñëw, war a ñëw jigéen yi. Moom sëriñ bi ñëw na pour ñëpp, waaye moom ci boppam dafa war a ñëw, moom la ñu xaar fi mu nekk nii. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh, kooku mooy soxna Mariama Diatta. Ci moom la lépp jaaree ba tey. Yaakaar naa ne professeur mu koy wax léegi, bi sëriñ bi njëkkee ñëw fii, jox nañ ko liste 71 nit yoo xam ne dañoo bëgg a def ni soxna si, jox seen bopp sëriñ bi, dugg ci diine ji. Sëriñ Mamour nag day faral di wax ne dialogue islamo-chrétien du dañuy toog nii di waxtaan, déedéet. Kenn ku ci nekk la mu gëm nañu ko bàyyi mu am liberté doxalee ko na mu ko gëmee. Nee na loolu mooy dialogue islamo-chrétien, te loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Du lu ñuy toog ci ay table di waxtaan, parce que lan la ñuy waxtaan? Ndax pas-pas mënoo waxtaan ak nit ki pour mu am lu mu ci yokk wala lu mu ciy wàññi. Waaye bu ñu déggoo te xajoo, kenn ku ci nekk ca la nga gëm, ñu bàyyi la nga ne ca, jàmm day daal di am. Loolu nag moom beneen vision la boo xam ne am na ko ci. Moo tax bi mu demee ci pape bi ba seeti ko, yóbbu ko xasida googu nga xam ne moom la Cheikhul Khadim bind soxna Mariama, muy fusti, da ko traduire jox ko ki nga xam ne ni moom mooy pape bi. Bu ñëwee fii aussi, waa jàngu bi dañuy ñëw toog. Soxna si mu ma koy wax léegi, yaakaar naa ne waaw, kii moom mooy waaw.
Waaw, sëriñ bi bu ñëwee, sëriñ bi bi mu ñëwee joxe na fi enveloppe pour jàkka ji, waaye moom mi moom a gunge ñu dem joxe. Waaw, li ma am fii ci kër gi, lu jóge ci sëriñ bi moom laay waxal, ndax moom laa fekk ci dëkk bi, mooy suma morom ci dëkk bi. Waaw, léegi joxu ko tam mu am lu mu wax, waaw.
Noo tudd yaay booy?
Waxal. Awa Ndour.
Soxna Awa Ndour, aca wax.
Waaw, léegi de man bi ma Mariama bi mu ñëwee, gis nga kër gi sama këru papa la woon. Sama këru papa fii la sama papa dëkkoon. Waaw, bu mu dëkkee fii ba pare, Mariama ñëw, sama papa jóge fi dem fee ci kër gi. Ci kër gi foofu la sama papa nekkati léegi ak njabootam yëpp. Waaw.
Yàgg ngeen yow Mariama ngeen nekk fii?
Waaw, yàgg nañu de. Maa ak Mariama kañ amuñu benn problème, yàgg nañu nag.
Sëñ bi buy ñëw fii, maanaam loolu day gën a yaatal dëkk bi, day gën a.
Waaw, day gën a yaatal dëkk bi, yokk ko. Waaw, wax dëgg Yàlla nag, jërëjëf.
Professeur, yaakaar naa ne histoire bu am solo moo am fii ci Saly. Soxna Mariama am na lu ma ci doon tënkal, xëy na du ñàkk yow am na ci loo xam ne dig ma ko tënkal, waaye mel na ne daal lii Serigne Mamour di ñëw fii du hasard, te jàpp naa ne yow vous êtes témoin de l'histoire, am na loo xam ne xam nga ko ci. Lan nga ñu ci mën a yokkal gannaaw bi soxna Mariama yëkkatee kàddoom yooyu, wax ñu fi nga xam ne fa la jaar ak fi mu jaar ak soxna Mambar ak xaritam boobu nga xam ne yaa ngi koy tudd léegi, soxna Laba? Yaakaar naa ne yal na ko Yàlla yërëm. Yaakaar naa ne bu ñu demee ba tey sëriñ bi ñëw fi ay yoon, dëkk bi changé complètement. Maa ngi waxtaan ak soxna Mariama sànq, mu ne bi muy doog a dëkk si fii, yaakaar naa kër gi ñu nekk amoon na chapelle bu fi nekk, waaye restaurant la yoroon fii, parce que tubaab bi mu doon liggéeyal moo ko jëndal fii. Mais fii nee na dafa bëri woon ay baar. Yaakaar naa tey dégg nañ jumaa ji léegi, kon mel na ne daal la Sëriñ Tuubaa la nga doon wax ci moom léegi rek feeñ na fii ci Saly Joseph. Bisimilah.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa UCAB TV, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi di ñu seetaan. Malick Mbodj laa tudd, nekk Bambey ci université Cheikh Amadou Bamba bi nga xam ne science islamique développement rural, ñaari filière nekk fa, muy agriculture, élevage. Man nekk koo xam ne dama doon liggéey ISRA, retraité. Sëñ Mamor, comme ci domaine boobu laa doon yëngatu, mu ne nañ ñëw jàppale ko ci liggéey bi.
Kon loolu bokk na ci li ma dugal ci liggéeyu Cheikh Mamor Mbacké. Waaye nag 1985 man, ndax soxna Maam Xari Mbacké 1984 la ñëw Bambey, 1985 laa xamante ak soxna Maam Mbar par le canal de Ibra Mbow. Ma bokk ci daayira Ansaarul Xadim, ndax boobu daayira bi sax amul, ndax mu gàmmu ga fa sëñ bi soxna si njëkk a def ca déwén sa, moom moo waxtaan ak sëñ bi ba taxawal fa daayira Ansaarul Xadim, ñu yore gàmmu gi. Kon nag nga xam ne su ma ànd ak soxna Maam Mbar ak sëñ Mamor, yaakaar naa mu ngi yàgg na. Ba tax na dama impliqué wu ci presque activités yu ci bari yoo xam ne sëñ bi mu ngi koy def. Ba tax na comme ni nga ko waxee, fii ñu nekk tey muy Saly Kër Joseph, mu am solo lool ci visite bi nga xam ne moom la fi sëñ Mamor di def si. Sëñ Fallou leeraloon ko sànq, ñu ngi te ren ci cinquième édition. Waaye mbir mu nekk nag, xam cëslaay la, xam fa mu cosaanoo dana tax nga mën ko jàpp, ndax ci histoire ci la ñu mën a jàppee lu bari, ndax liñ naan démb ci la ñuy sukkandiku mën a defar tey, te tey jii mooy tax ñu mën a waajal ëllëg. Kon soxna Mariama Diatta, di ko nuyu au passage, di ko ziar, di ko ñaanal fan bu gudd ànd ak wér, ndax nim la ko nettalee bi mu xamanteeg soxna Laba Thiaw, mu ngi koy wax, ndax ni ma ko waxante, ndax soxna Laba nam ma ko waxoon, jàppoon naa ne Dakar lañ xamante, waaye nee na moom dafa nekkoon di liggéeyal tubaab yi fii. Bi nga xamee ne dem na ba nga xam ne liggéey boobu wàññeeku te moom mënatul toog loxoy kese, fekk xamante na ak soxna Laba, mu nekk xaritam, mu ne ko dem comme yow da ngay yëngu ci njaay, dama bëgg ñëw Bambey nekk ak yow di jàpp ci njaay mi, ñuy ànd ci marché bi. Loolu nag ci lañ dem ba moom mu am nisaru dem Touba, ndax nee na saa su ne daan na bëgg a dem Touba ci màggal gi wala ay Kazu Rajab, waaye du xam ku muy àndal. Ba mu ko waxee soxna Laba nag, soxna Laba Jaw moo ko orienté ci soxna Maam Xari Mbàkke Fàllilu, comme ni mu ko waxee woon sànq, soxna si bi waaw am tawféex, ndax moo soxna si Maam Mbarit ku yaatu la, te ku xam ne kuy liggéeyal Serigne Touba la, kuy liggéeyal Cheikh Amadou Mourtada la, ndax daayira Ansaaru Xadim boobu mu lay wax, moom moo ko sos ci Bambey ci ndigalu sëñ Mamor Mbàkke. Kon nga xam ne moom dafa nekk ci wetu sëñ Mamor, mission bi ngeen xam ne moom leen sëñ Touba indee Bambey, moom mu ciy bay waram lu mat sëkk. Daayira bi itam, bi nga xamee ne soxna Laba la première fois dem na Touba ànd ak soxna Laba, bañ kiyee la ko xamal ne nañ samp daayira. Daayira boobu ñu samp nag muy daayira Sopp Sëriñ Fallu, dañoo ñëw nag dugg ci biir fédération des daayira Sopp Sëriñ Fallu bi nga xam ne tey man lañ ko jox ma di ko jiite. Ndax Baye Abdou Niang, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo njëkkoon jiite daayira bi, fédération bi, Yàlla def tey mu wàcc. Waaye daayira boobu tey toll nañ ci 55 daayira. Ñoom waa Saly ñu bokk ci, soxna Mariama jiite daayira bi, sëñ Fallou Diouf di ko jàppale, ñuy def liggéey bu am solo. Donc ngën ngoo gis nag soxna si Mambar njëkk a def, yaakaar naa ne ni mu la wax, dëkk bi ni mu cosaanoo, religion chrétienne moo fi dominé woon, amoon doole lool sax. Ba moom nee na kër gii mu samp bi ko tubaabam bi mu doon liggéeyal joxe ba mu sanc ko, daanaka li ko waroon ay baar ak yu mel noonu rek a fi nekkoon. Donc kon mu nekkoon milieu boo xam ne bu doyoon waar la, l'islam tumuranke fi lool. Waaye Yàlla def ci nam ko bëggee woon, ndax sëñ Tuubaa moom buy waajal mbir, liñ naan buy kuy defar da ngay mel ni kuy yàq. Waaw, ndax fi mu ñëwoon samp ko ci muy milieu boo xam ne environnement bi c'était pas loo xam ne méngoo na ak mbiru diine, méngoo na ak mbiru l'islam. Waaw, tey environnement boobu moo mujj soppeeku, ndax ci kër gi ab chapelle mu ngi fi woon sànq, yaa ngi koy rappelé. Waaw, tey sëñ ñu ngi wax ni sët sëñ Tuubaa ngi ci biir, muy sëñ Mamor mu ngi ci biir, soxna Maam Bar ñëw fi. Bi mu fi ñëwee nag ak lim fi gis ak nam demee ak kóllëre gi mu faslante soxna Mariama, bañ demee ba nettali ko, ndax wax na, maa ngi lay wax ne gannaaw bi fi soxna si ñëwee nganam gu njëkk ba ga ca topp, man mi Malick Mbodj, maag imam Bakary Dabo ak oustaz Mamadou Ndiaye Ndong, ñun lañ fi yebal ñu ñëw ànd ak soxna Laba Thiaw. Keroog biñ ñëwee, wax naa la keroog dañ ñu ca buntu dëkk ba lañ leen nañ leen fa xaar, dañoo ñëw, ñu ñëw ay sikkar lañ ñu fa jëlee jiital. Sànq maa ngi wax ne loolu defal nañ ñu keroog loo xam ne sax ñun tiit nañ suñu bopp, ndax xam nañ ne lii ñu defal jomb nañ ñu. Waaye nag sëñ Mamor ak soxna Mambar mi ñu àndal tax ñu koy defal. Tey ku gis dëkk bi bañ fii njëkk a ñëw ni meloon ci lislaam gu tumuranke, xale yi itam ci sëñ Mamor bi mu fi njëkkee ñëw, ñëwam gu njëkk, xale yi ñoo mobilisé wu 71 xaw ma 74 personnes def seen liste ñëw jébal sëñ bopp sëñ Mamor. Waaw, nga xam ne kon léegi dafa amaat dimension spirituelle boo xam ne ci dëkk bi Vraiment, c'est hors pair. Yàlla def aussi, soxna Laba wax nañu ko, dëkk bi boobaak léegi yokk na fi yokk goo xam ne ci wàllu diine ak ci wàllu dayo, wax dëgg Yàlla, romb na seen jot. Kon xam nañ ne sëñ Mamor ñëwam gi fii vraiment du nen. Waaw, te ñu ngi ciy sawar te di ko ñaanal taxawaayam gën a yàgg. Hasard amul.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf professeur Mboup. Sant soxna Mariama Diatta bu baax. Dafa mel ne sëriñ bi mu ngi dalal soxna yi léegi ci kanam tuuti. Soxna Mariama, kontaan nga xanaa de?
Torop, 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 torop.
Kontaan nga lool, jërëjëf. Macha Allah, lépp ci moom la jaaree, waaye ci soxna Mambar mu sëriñ Fallou, liggéey bu am solo mu liggéey ko. Tey résultat baa ngi nii. Yaakaar naa maa ngi koy wax professeur léegi rek, dëkk bi yaatu na, ndaw ñu bëri sóobu nañu. Te it nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, li nga doon wax rek, ku ma war a boole ci liggéey bi, saa bu jotee rek dara la fekk fa nga nekk, tàbbal la ci biir. Kon mbokk yi, ñu ngi fii ci Saly Joseph. Incha Allah danañ àndaat ak yéen ci yeneen témoignage, waaye dinañ àndaat ak yéen aussi ci cérémonie bi nga xam ne dana fi am ci kanam tuuti, Serigne Mamor ak autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, religieuse, coutumier ak monsieur le maire déjà yegsi na ba pare. Kon mbokk yi, wéy leen di ànd ak groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. Tey ñu nekk fii ci Saly Joseph.